Aleykum wa rahmatullah, bokki As-Samadiyya, Sëriñ Jili Abdou Khadir moo ñëwaat di leen ziyaara waat bu baax, bëgg a waxtaan tuuti ak yéen ci wàllu alquranul karim ak daara ak i jafe-jafeem. Waaye jëmmi alquranul karim, ñun ñëpp li ñu maasee xam mooy jëmmi alquranul karim mooy lan. Alquran ab téere la, téere boo xam ne suñu boroom tabaraka wa taala moo ko wàcce, mu nekk ay waxam. Waa nekk gim nekk waxe suñu boroom nag moo tax mu tedd lool ba gën a tedd lu dul moom. Mu wàcce ko ci jox ko malaayka mu ñuy wax sayduna Jibril, mu gën a tedd ci malaayka yi, waaye mu andil ko sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk yonente bi nga xam ne moo gën a tedd ci yonente yi. Téere boobu di téere bu tedd bu màgg boo xam ne bi mu wàccee moo teqale diggante dëgg ak nar. Lépp lu lëndëmoon ci àdduna bi alxuraan ñëwee moo ko leeral. Le téere bu tedd, Yàlla wàcc ko ci weeru tedd muy weeru koor, di wax ci chahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Téere bu tedd boobu nag, ginnaaw boo xamee ne suñu borom tabaraka wa taala jox na ko sayduna Jibril, mu andi ko ci sayduna Muhammad, wàcce ko ci moom muy ay ati at yu bari lool, di ko wàcce ay aaya pari aaya ngir ñun jullit ñi ñu mën koo jariñoo rek la, muy digle di tere. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bi alxuraan ji di wàcc ci moom, mu jànkonte ceeg jafe-jafe yu méttee méttee métti ci jëmmi waxyu bi buy ñëw, waaye ginnaaw bu jotee ci alxuraan ji ba noppi it mu mett woon lool ci mu jàllale ko ci biir jullit ñi, ngir booba ñi fi nekkoon dañ doon jaamu ay xërëm. Teewul ñoo noon yooyu nga xam ne ñoo jàmmarloo woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teewutoon la tumuranke gi doon metti lool, mu àndoon ak ay nit yoo xam ne gëmoon nañu ko ngir yëg na liy waxi suñu borom tabaraka wa taala la, te dañ ko war a jàllale ci doomu aadama yi ngir ñu gëm Yàlla te wéetal ko te jaama ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote ko ay at yu bari lool, ñu koy wuy ji benn par benn. Manis ni jaaliñ Abubakar Siddiq, man caalim Sayduna Omar, man caalim Sayduna Usman, man caalim Sayduna Ali, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bari lool ñoo xam ne kenn ku nekk bàyyi nga lépp luy bànneexam àdduna, tënku ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jëfe alquranul karim mbooleem li muy digle, waaye di jëfe alquranul karim ci mbooleem li muy tere, di ko attewoo waaye di ci saafarawu. Ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge fi, Sayyidina Abubakar Siddiq ñëw toog ab toogaayam, continuer jàllale alquranul karim kemtalaay kattanam ba ni ñu agsee ci suñu jamono ji incha allahu taala. Waaye kenn ku nekk ci ñun jullit ñi mu bàyyi xel ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xutbaam bu màgg bu tedd boobu nga xam ne defoon na ko, doon laaj jullit ñi ndax jàllale na te ndax jàllale na. Saxaaba yi seedaloo ko ne jàllale na. Mooy keroog bi nga xamee dem nañ bañ bam jàng al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Keroog boobi la ñëpp xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tàggoo. Waaye nag teewut dénkoon na saxaaba yi dénk bu am solo, mooy kenn ku nekk na jàllale donte benn aaya la. Am na saxaaba yoo xam ne keroog ci jataay boobu lañ wëlbatiku rek li ñuy wax def teg nja ngir fas yéene jàllale alquranul karim, bëtt géej yi, ñenn ñi bëtt frontières yi di jàllale alquranul karim. Ci noonu la alquran ñëwee ba yegsi ci ñun ñii. Waaye li ci ëppaat solo mooy ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel. Li ëpp solo mooy ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel mooy kenn ku nekk nag dafay yëg ne am na responsabilité bu mag a mag a mag ci alquranul karim. Bi ci njëkk mooy ab jullit la, na yëg ne alquran yëfam la. Nit nag bu fekkee ak nite mi ngi ci moom, li nekk yëfam di alalam waru ko sàggane. Ñaareel bi ci dooleeku muy responsabilité bu mag bu rëy boo xam ne sunu borom tabaraka wa taala da ko gàll ci képp ku ne ab jullit nga, te bu ëllëgee mu jàkkaarloog yow di la ko laaj. Responsabilité boobu ban la? Mooy Yàlla dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fastamsik, mooy ngëbal bu baax, mooy Yàlla billadi uhiya ilayka innaka ala sirati mustaqim wa innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun. Wa li qawmika wa sawfa tusaluuna ji, kenn ku ci nekk loolu mooy responsabilité bi wàcc ci sa kaw. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko ne ko yow ak saw xeet ak sa ñoñ, te ñun ñi ñëpp ñoñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ. Kon kenn ku nekk war naa am aw pàcc bu mag a mag a mag ci téere bi.
War na ci am làcc wu mag a mag woo xam ne da ciy téye ngir bu ëllëgee bu jàkkaarloog borom bi tabaraka wa taala, bu ko laajee responsabilité bi mu amoon diggante moom ak alquran, mu mën koo andil ay lay yu leer yu dëgër. Macha allahu taala, loolu nag ci noonu la doxee ba yegg si fii ci réew mi ñuy wax réewum Sénégal, ba agsi ci suñu jàmbaar ji di Cheikhul Xadim. Mu liggéey ci nag liggéey bu rëy lool, bu kawe lool, bu màgg lool, boo xam ne manees naa wax ne ci histoire gisaguñ ku ko ci def. Mooy doomu aadama boo xam ne dafa toog ci loxoom yii du ci nangu lu dul alquran. Li ñu gën a fonk te gën koo valoriser muy alal di poñetam àdduna, sa loxo mësu koo nangu lu dul alquranul karim. Xam ne doo ko nangu lu dul tegal fee ngay wax, sa loxo bii lu dul alquran buñ la ko ci tàllalee doo ko nangu. Loolu ci histoire gaa yu baax yi jaar nañ fi lool, waaye nag koo ci dégg da ngay dégg ne dana nangu alquran, waaye dana nangu poñetam àdduna yi ci loxoom. Ay Sayxul Xadim la ñëpp maa si xam ne soo ko tàllalaa poñetam àdduna mu ñu ko def ko xaalis da lay wax tegal ne, waaye boo tàllalee alquran mu nangu ko ñaari loxoom. Li ñuy wax ay toogukaay muy ay lal, defar ko ba mu jekk, mu jël alquran teg ci kaw di ci xëpp gët, di leen way, di leen tagg, moom di tëdd ci suuf. Waaye loolu rek doyut de, ay teewul moo amee ci taxawaay bu mag a mag a mag a mag, ndax xam ngeen ne moom ci ndoon li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Garaatub xaadimul rasul xam ngeen ne moo ko gardaajoo, nekk ndawal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nekk ab liggéeykatam. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ab liggéeykatam ku koy liggéeyal ku nekk mënta génn alquranul karim. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne bustaani kitaabullah, moom sama tool mooy téeréeb yàlla bi. Moo tax Cheikh Abdou Samad ci taxawaayam bu rëy ci daara, saa bu daara amee jafe-jafe ñu dégg ko ñu gis ko, saa bu daara amee ndam ñu yëg ko ñu gis ko. Kon loolu daf ko doon ci maamam, ndax maamam nee na woon bustaani kitaabullah. Waaye loolu day taxoon ci histoire, xëy na dañoo jël Cheikhul Xadim sax, waaye ñu ko jiitu ba ca Maam Mor Anta Sali, ñoom ñëpp biñ ñëwee gis nga ne alquran moo nekk seen waar, moo nekk seen tool. Ba ca daara jooju nga xam ne Maam Mor Anta Sali yoroon na ko, Cheikhul Xadim ñëw doon na ko, ba bi mu ko doonee di jàngale, di yare, di tërbiya. Waaye bi mu demee ba mu yàgg nag mu jot ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yarloo ko ñooñam ci yitte, mu boole nag di jàngale, di tërbiya, di yare, waaye di yéegale. Nga xam ne moom léegi dem na ba weesu dimension boo xam ne day toog di jàngale, jot gi mayatu ko ko, waaye ci liggéeyal alxuraanam du teggi ko mu ko. Moo taxoon mu sàkk ñu koy wuutu ci tool boobu. Moo tax gisoon ngeen ku mel ni sëñ Ndaam Abdourahman Lo, ñëpp siiw na ci ne sëñ bi da ko dëxaloon foofu doon ko jàngaleloo alquranul karim, di jël ay nit di ko jox muy def ci ñoom alquran, waaye mu warlool ko léppam. Gis nañ ne it mbooleem sëriñ bi maasee nañ wax ne lu mu tëjuwaa tëjuwaa bu nitu alquran yegsee mu ubbi, ku bindaan alquran yut ko, soo yegsee dana la teral teraanga joo xam ne da nga yëg ni teraanga ji alquran rek moo ko amee. Loolu lépp nag li muy tegtale mooy téere bi moo ni toll, waaye Cheikhul Xadim radiallahu anhu toolam moom mooy téere bi yàlla bii, moo tax mu ne bustaani kitaabullah. Su ko defee lu mel noonu it ñu bàyyi ko xel, noonu la rogalaatee ba agsi ci ñoñam muy ay doomam. Nga gis ne doomam yi képp ku fi jaar ku nekk rek am na alaaka bu dëgër sa digganteeg alquran, waaye am na alaaka bu dëgër sa digganteeg daara. Ci la leen jox ay ndigal ñu toj réew mi, sanc ay dëkk, te kenn ku ci nekk doomi Sëñ Tuubaa joo dégg wala sëtam boo dégg buñ ne la dëkkam la nga fay mandarga ma nga fay xam mooy daara. Am na ci ñoo xam ne sax duñ joxe turi dëkk, dañ naan sama daara ja nekk bërëb sàngam, sama daara ja nekk bërëb sàngam. Loolu nag doomam yi siiw nañ ci lool, ba fi mu ne nii sëtam yi it macha allahu taala siiw nañ ci lool. Bu ñëwee ci njabootam gi, xam ngeen ne waay juru sëñ Abdou Samad mi nga xam ne moo jiite liggéey bi muy Cheikh Souhaïbou Mbacké, xam nañ ko ci téere bi, moom mu féete woo woon ko, mu doon aw làccam woo xam ne foofu la féete woon Cheikhul Khadim, ba ci njaboot ak sëriñ bi ñu baree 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 bari moo leen jàngal alquran ba ñu mokkal ko bind ko, waaye moo leen jàngal alquran xam-xam yar leen ci. Noonu la rogalaate ci sëtam yii mu ci jëlee Cheikh Abdou Samad mii ak ñeneen ak ñeneen ñu mel ni ñoom, ñoo xam ne seen taxawaay yu ràññee ko am nañ ko ci alquran, am nañ ko ci téere bi, am nañ ko ci daara. Loolu nag li muy tegtale mooy dañuy yëg ne kon daara lu mënta ñàkk a am la, waaye alquranul karim mission la boo xam ne jullit bu nekk daf ci am responsabilité boo xam ne ëllëg gannaaw day jàkkaarloog sunu borom tabaraka wa taala mu laaj ko ko. Kenn ku nekk na bàyyi xel bu baax boppam ci wàllu googu, ndax gannaaw ndigal la loo xam ne dañ ko jox yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu wàcc ko ci aw xeetam, bu doyoon sëkk ci nga nekk ab jullit, nga nekk ab jullit Yëg responsabilité boobu nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala wax na ko yonent bi, gàll ko ko mook ñooñam, yow war ngaa yëg responsabilité boobu. Waaye doyatut nga wëlbatiku nekk ab taalibe boo xam ne taalibe Cheikhul Xadim nga, nga yëg taxawaay bi mu am ci daara, taxawaay bi mu am ci alquranul karim, ba wax ne bustaani kitaabullah, sama tool mooy alquran. Su ko defee moom it yow it war ngaa yëgaat foofu beneen responsabilité bu màgg boo xam ne yow saa boo xëyee say guddi, say bëccëg, say ngoon, alquran war na caa am doole lool, alquran war na caa ràññeeku lool.
Macha allahu taala, daara ji ni ñu ko xamee te baaxoo koo xamee daara mooy soo ñëwee di donga bu bees dañu lay nattu ba xam fer nga ijji wala feru ijji. Su fekkee ferugo ijji ñu dalal la comme niñ ko xamee woon, mooy dalal la baasin mi, bu baa bi jeexee ñu jàngal la ijji, su ijji bi jeexee ñu commencé la booleel. Fii it li ñuy jàngee mooy riwaayatu Warsh la ñuy jàngale, waaye nag am na ay benn benn yu fi jàng riwaayatu Xafs ngir xale bi nga xam ne dafa tàmbalee feneen riwaayatu Xafs ba solo ci, bu ñëwee du jar dëppal, dañuy continuer moom riwaayatu Xafs bi. Moo tax daara ji ci ñaari riwaayo yooyu lay jàngale, mooy riwaayatu Warsh ak riwaayatu Xafs. Xale bi danañ góorgóorlu suñ kem kàttan ba njàng mi mokk di gaaw di rafet. Su wàccee it danañ góorgóorlu ci fexe diggante wàcc bi ak mokkal gi gaaw. Su ko defee danañ ànd ak moom ci muy jàng bind. Su taree kaamil bi ba ñu signé shahada bi ba noppi, danañ proposé papaam, su fekkee d'accord na, mu tàmbali njàngum xam-xam boole ko di beqi ba muy bind kaamil. Léegi nii sax nga xam ne jamono fi mu toll, nga xam ne dañ cee boole njàngum tubaab ak njàngum franco arabe, lépp dañ ko boole ci liggéey bi ngir xale bi danañ fexe ba balaa bind kaamil mu am certificat, ngir su bindee kaamil ba noppi ba amee certificat day génn rek continuer ci école yi wéyal ab liggéeyam. Liggéey boobu daal mooy liggéey bi nga xam ne Bustaanul Aarifiina njiital Sëriñ Jiili Mbay fii ci Tuubaa Ndaamaatu mooy liggéey bi nga xam ne moom lañ yor di ca taxawee suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Loolu mooy ñaari xaaj yi. Beneen xaaj bi ci des mooy bi ñu demee ba àdduna développé ba ñëpp ñëw ci taax yi, ñu yëg ne am na ñoo xam ne bu fekkee yalwaan rek mooy tax ñu am alquran, ñoom seen doom du am alquran. Waaye am na ñoo xam ne bu fekkee dem ci àll ba di liggéey bayaka fa gàtt ak taxan mooy tax seen doom alquran am alquran, ñoom duñu am alquran. Ci la suñu borom nag daal di dugal ci ay xel yi doomi aadama yoo xam ne danañ yëg ni daara yi ñuy wax internat kon mënta ñàkk, ñu daal di koy sos. Daara internat boobu mooy daara bi nga xam ne léegi xale bi du yalwaan, du bay, du gor, du yàq, waaye waajuram moo koy taxaw ci lu mel noonu. Mooy def weer wu dee wu nekk mu waxantaan ak sëriñ daara ba, xool lu muy joxe, ndax loolu man mënuma ko tuddee ak fay te du ak fay. Xool lu muy joxe loo xam ne bu añ jotee mu añ ca, bu reer jotee mu reer ca, bu ndékki jotee mu ndékki ca, ñu fay ca jàngalekat ya, fay ca courant baak ya cay aju, jéem koo jàngal. Su ko defee bu loolu amee, du bay, du gor, du yatt, du yalwaan. Daara jooju moom la ñu tuddee daara internat, mooy daara yi nga xam ne moo xew léegi tabari lool, te ñu ñaan Yàlla, Yàlla gën koo yokk te yokk mboolem daara yëpp. Beneen daara bi ci dolleeku mooy daara bi nga xam ne ci koñ bi lay samp, ndax nit ñi bokkuñu ay idéologie. Am na ñoo xam ne seen doom lu mu coow li bari bari bëgguñu mu fanaan àll. Su guddi jotee daal li ñu bëgg mooy seenu njaboot yëpp nañ dellu si ci kër gi fanaan ba bat set. Kooku doomam mënu koo joxe muy fanaan àll. Kooku day def li ñuy wax daara jàngi ñibbi. Xam daara ji day nekk ci koñ bi, sëñ daara bi bu xëyee xale yi jàng si, suñ jàngee ba añ jot ñu dellu seen kër añi, gont ci waat, suñ ngoonee mu jàngal leen, ñu wàccee delluwaat ci kër ya. Daara jooju mooy daara jàngi ñibbi. Kon ci histoire daara nañ ko xamee woon mooy daara di bay, wala daara di yalwaan, wala daara internat boo xam ne sa waajur moo lay gàddul mbooleem la nga waroon a dundee, ak daara bi nga xam ne day jàng di ñibbi. Kon loolu mooy ñeent daara yi nga xam ne moom lañ xamagoon ci liñ samp ci réew mi. Dañuy ñaan Yàlla yar daara yëpp doon yi dox, ndax jàpp naa ne daara yooyu benn mënu cee ñàkk. Ndax bu dee daara yi nga xam ne ñoo nekk ci àll ba di liggéey, lu ama am solo la, te gis naa ne mi ngi tàmbalee ràpp, waaye lu ñu war a defaraat la, ndax jàngal na gone yi liggéey, jàngal leen muñ, jàngal leen xol bu toj, jàngal leen mën a samp ab dëkk. Kon daara jooju ju am solo la joo xam ne mënut a ñàkk. Waaye suñu dellu soo ci yeneen daara ji nga xam ne daara yalwaan la, li tax moom it mënu fee jóge mooy am na jullit boo xam ne bëgg na doomam jàng alquran lool, waaye amut 4000 wala 5000 wala 6000 yu mu mën a fayee par weer, ndax moom ab dépense këram sax daf koy tër, te ab jullit la moo ne bëgg na doomam jàng alquran. Kooku li muy mën a def day fekk ab sëriñ daara mu yit ko doomam. Sëriñ daara bi lu mu am yéene bëgg a jàngal xale bi te xëyut gontut lu dul toog di ko jàngal, moom ak njabootam fan la ñuy dundee mënta nekk. Kon moom it faaw na muy def mooy day toog jàngal xale bi, xale bi it bu ngoon jotee mu dem wuti dund, mu dundalee bopp yalwaane añ ak reer, ndax moom waajur amul doole ci mu ko mën a fayalee. Kon daara yooyu it Yu ñu war a dooleel la, waru fee jóge ndax mënut a ñàkk ci réew mi.
Su ko defee rek ñu di leen ndokkeelaat bu baax, di leen bàyyiloo waat xel rek jëmmi daara ak taxawaayam ci réew mi ak am solo gu mu am solo. Lu ko defee nag am na ay jafe-jafe yoo xam ne léeg-léeg daara làmboo ko ci risque yoo xam ne mi ngi ci ngir fi jamono toll ak contexte bi nga xam ne fi la jamono toll ci ay loi yoo xam ne day protéger xale. Ñu gis ne sëriñ daara moom di liggéey ci wàllu xale, wala ñu gis léeg-léeg sëñ daara ba juum laal xale, wala sëñ daara ba juum gaañ xale, ba sëriñ daara yu baree bari ñu ngi ci prison yi ñu téye. Sëñ Abdou Samad mii ne gis nañ ne jamono yi ci ginnaaw def na ci liggéey bu am solo bu rafet, taxawaay yu màgg a màgg, waaye teewut may soññ sama bopp di soññ mbooleem sëñ daara yi nga xam ne ñu ngi ci majmuwa bi, ñu bàyyi xel lu mel noonu, di liggéeyee sago, di liggéeyee am xel, waaye di liggéeyee pédagogie boo xam ne mbooleem tolof tolof yooyu nga xam ne léeg-léeg mu gaar ab sëriñ daara ba yàqal ko ab liggéeyam, ñu man ko moytu bu baax a baax, te gën a nàmm seeni xel ak seeni xalaat, te yokk seen pëstéef. Balu daara bëri ay jafe-jafe ak lu mu bëri ay tumaranke tumaranke, ñu yëg ne ñoom seen borom la ñuy liggéeyal, liggéeyal borom bi tabaraka wa taala nag léeg-léeg mu laaj tumaranke, léeg-léeg mu laaj jafe-jafe, léeg-léeg sax mu laaj bakkan, waaye su boobaa nañ yëg ne fay ga moo ëpp doole te ëpp solo. Sëriñ Tuubaa mii di borom dëkk bi gis ngeen li mu daj, te lépp jàllale diine suñu borom bi. Diine suñu borom ji nag mënee su ko wax génne ci alquranul karim, moo ko jural tukkeem yu mag yooyu ca wuy ji Ndar, ñëw Ndakaaru, dem Gabon, Conakry, Mauritanie, ba dellu siwaat résidence surveillée fii mu nekkoon fii ci Njaareem. Lépp défendre diine Yàlla ji képp moo ko ko yóbbee woon. Su ko defee ne képp ku bokk ci moom, moo xam taalibeem nga, moo xam doomam nga, moo xam njabootam nga, am nga royukaay bu mat sëkk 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 boo xam ne yow waratoo noppalu. Lépp luy coono it war ngaa yëg ne waratu laa wàcc, waaye bépp coono booy toggoo it na fekk ne rek jàllale diine, jàllale alquranul karim rek ci nga jëlee coono booba. Di leen jéggalu bu baax nag, li jub ci kàddu yëpp ñu sante ko sunu borom tabaraka wa taala, li ci dëng ñu xam ne man mii di doon wax ci alluwa ju gàtt, ci xel mu ñàkk jub, ci làmmiñ wu amul fasaax rek la. Ñu di leen ko jéggalu, di leen tuubal, di rafetlu bu baax a baax a baax majmuwa bi, di leen sant baax, di ngërëm, di ñaanal Cheikh Abdou Samad suñu borom yàggal ko fi lool, guddal fanam ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal maamam, suñu borom mottalil ko yéeneem bu baax a baax a baax, macha Allah. Di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Su ko defee rek ñu di leen ndokkeelaat bu baax, di leen bàyyiloo waat xel rek jëmmi daara ak taxawaayam ci réew mi ak am solo gu mu am solo. Lu ko defee nag am na ay jafe-jafe yoo xam ne léeg-léeg daara làmboo ko ci risque yoo xam ne mi ngi ci ngir fi jamono toll ak contexte bi nga xam ne fi la jamono toll ci ay loi yoo xam ne day protéger xale. Ñu gis ne sëriñ daara moom di liggéey ci wàllu xale, wala ñu gis léeg-léeg sëñ daara ba juum laal xale, wala sëñ daara ba juum gaañ xale, ba sëriñ daara yu baree bari ñu ngi ci prison yi ñu téye. Sëñ Abdou Samad mii ne gis nañ ne jamono yi ci ginnaaw def na ci liggéey bu am solo bu rafet, taxawaay yu màgg a màgg, waaye teewut may soññ sama bopp di soññ mbooleem sëñ daara yi nga xam ne ñu ngi ci majmuwa bi, ñu bàyyi xel lu mel noonu, di liggéeyee sago, di liggéeyee am xel, waaye di liggéeyee pédagogie boo xam ne mbooleem tolof tolof yooyu nga xam ne léeg-léeg mu gaar ab sëriñ daara ba yàqal ko ab liggéeyam, ñu man ko moytu bu baax a baax, te gën a nàmm seeni xel ak seeni xalaat, te yokk seen pëstéef. Balu daara bëri ay jafe-jafe ak lu mu bëri ay tumaranke tumaranke, ñu yëg ne ñoom seen borom la ñuy liggéeyal, liggéeyal borom bi tabaraka wa taala nag léeg-léeg mu laaj tumaranke, léeg-léeg mu laaj jafe-jafe, léeg-léeg sax mu laaj bakkan, waaye su boobaa nañ yëg ne fay ga moo ëpp doole te ëpp solo. Sëriñ Tuubaa mii di borom dëkk bi gis ngeen li mu daj, te lépp jàllale diine suñu borom bi. Diine suñu borom ji nag mënee su ko wax génne ci alquranul karim, moo ko jural tukkeem yu mag yooyu ca wuy ji Ndar, ñëw Ndakaaru, dem Gabon, Conakry, Mauritanie, ba dellu siwaat résidence surveillée fii mu nekkoon fii ci Njaareem. Lépp défendre diine Yàlla ji képp moo ko ko yóbbee woon. Su ko defee ne képp ku bokk ci moom, moo xam taalibeem nga, moo xam doomam nga, moo xam njabootam nga, am nga royukaay bu mat sëkk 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 boo xam ne yow waratoo noppalu. Lépp luy coono it war ngaa yëg ne waratu laa wàcc, waaye bépp coono booy toggoo it na fekk ne rek jàllale diine, jàllale alquranul karim rek ci nga jëlee coono booba. Di leen jéggalu bu baax nag, li jub ci kàddu yëpp ñu sante ko sunu borom tabaraka wa taala, li ci dëng ñu xam ne man mii di doon wax ci alluwa ju gàtt, ci xel mu ñàkk jub, ci làmmiñ wu amul fasaax rek la. Ñu di leen ko jéggalu, di leen tuubal, di rafetlu bu baax a baax a baax majmuwa bi, di leen sant baax, di ngërëm, di ñaanal
Cheikh Abdou Samad, suñu borom yàggal ko fi lool, guddal fanam ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal maamam, suñu borom mottalil ko yéeneem bu baax a baax a baax, macha Allah. Di wax wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.